Dimanche bi passé, lan moo fi am ci réew mi? Mu nekk coow lu rëy, làmb. Yaakaar naa fi suñu réew toll ak situation bi ñu toll, nu mu sensible ak li ñu fi jànkoonteeg ci ay jafe-jafe, waroon nañu tal heure bi ñu toll ni leneen lu dul nekk ci ay làmb di coow. Heure bi waroon na fekk ñi fi nekk naan dañuy jongante ko xëccoo réew mi, ñuy toog di waxtaan ci avenir u réew mi ak kenn ku nekk lan la nar ci réew mi buñ ko ko joxee. Lan mooy sa programme, lan mooy sa vision? Ndóol bi nekk ci réew mi, ñàkk gi, chômage bi, lan nga ci indi comme programme, comme solution? Xale yi di génn di dugg ci géej gi di faatu, lan nga ci bëgg a indi pour solution? Nangam sàngam, ñuy toog di waxtaan ci loolu, askan wi di leen déglu. Waaye defuñu loolu. Fi mu nekk nii ñi ngi ci làmb jeeg yu mel noonu, ci lañ nekk, ci la ndaw ñi nekk, ñu jël leen sóob leen ci yu mel noonu. Kon yaakaar naa bu ñu nekkee tey fi ñu nekk nii ci jafe-jafe yi ñu nekk, waruñoo bert, waruñoo jaaxal. Bu fekkee dégg nañ bu baax a baax xutba bi ci ne mbir mu nekk boo ko bëggee da ngay jaar ci sabab ba la ca yóbbu. Yaakaar naa lii ñuy witt tey di ko lekk mu wex xatt suñu gémmiñ, ñun ñoo ko ji. Nit ku nekk nag li nga ji rek loolu ngay góob. Bu ñu bëggee suqali ko, yëkkati suñu réew, lan lañ ji, lan lañu def, yan acte lañu posé? Waaye sax xoolal loola ba mu amee, ñu gis ca kenn ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca làmb ja, coow lu bari lool ci mbiram. Lan moo ko waral? Da daan takk ay xarfa fuufa, da daan takk ay gàllaaj, da daan nangam. Ñu ne bàyyi na ko léegi, ndax léegi day góorgóorlu ci wàllu diine, day sellal ci lislaam. Réew moo xam ne nañ réewu jullit la, 95% musulman, ñu naan mooy réewu diw ak réewu diw ak réewu diw, di bàkk lislaam bi fi nekk. Nit ku daan jël ay gàllaaj ak i xërëm ak yëfi ceddo di ko def, ba jamono mu ne bàyyi na ko ndax lislaam bu muy bëgg di góorgóorlu, loolu mën a nekk problème, nekk scandale ci réew mu mel noonu ba nit ñi di ci coow. Loolu mooy lislaam ba setul, lislaam ba sellul. Bu ñu déggoon lislaam dëgg-dëgg, xam ko, xàmmee lan mooy lislaam ak lan mooy ceddo, bu ñu gisee lu mel noonu dañ ca waroon a bég, di encourager kooku, di ko ñaanal ngir mu nekk exemple ci jeunes yi, ñu jël ay tànkam. Mais boo déggee wax yi nga daan dégg ñu koy wax, te bu Yàlla defoon loola mu doon ut ca làmb ja mu amoon ca defet, doon nga fi dégg façon wax dina di nga ko fi dégg ci réew mi. Ci ngay xam ne ba léegi ceddo gi mi ngi ci nit ñi, dina ju leer newul ci ñoom, ndax ba léegi jëfi ceddo yi nga xam ne mooy xërëm ak ya ca ajoog ci wàllu njabar, ba léegi nit ñi mënuñu koo bàyyi ak fi ñu ko teg. Mu bokkaat ci sàmmal jeunes yi seeni valeur, def ci ñoom ay jikko yu baax, def ci ñoom jom. Loolu mooy waral ñu am ay jeunes yoo xam ni dañuy jug am jom, futteeku di góorgóorlu, te li ñuy def ñu koy sellal, di ci ut lu baax, di am lu ñu cay seet ci lu baax ak di am lu ñuy moytandiku loo xam dañ koy seexlu. Ndaw loo xam ne soxlawul alalu jàmbur, ndaw loo xam ne kenn du ko corrompre, wa hakada. Loolu ay valeur moo ko mën a delloo si waat ci ndaw ñi.